Sobu gra.
Maa ngi leen di siyaare bu baax a baax. Donc tey jii ñu dalaloon MC bi nga xamante ne Inconnu la tudd. Donc dañoo am benn activité yi nga xamante ne Buntu Pikine lay xewee, benn concert le 12 février. Ñu dalaloon ko tey jii, moom mooy Inconnu, ki nga xamante ne moom moo tudd Inconnu. Inconnu, maa lay siyaare bu baax a baax.
Oui, Inconnu ko ni kañum. Haray, bonsoir les fans, bonsoir les amis. Haray miɗo jippo hiwro on ɗo on fow. E ka haali pular, haray ɓay ko ɗum on ti woni ko muyni. Haray miɗo hiwro on, miɗo salmina on. Toujours ko anndingol on fii ko saati kon no laati. Samedi le 12 février 2022. Ɗum ko honto watta? Ko Buntu Pikine. Buntu Pikine ka Oxygène. Haray fof no habba ton. Kumpaaɗo Inconnu e talent keso on fop, on tigi haray no habba ton. Demsu Paykun ka Pooɗa, on ɗon kayno ton. Wontude e Lamfande Waareya. E kala ko jokki ɗon haray kadi fof no ton. E promoteur comme Mamoudou Sall, DJ Malado, haray e DJ Master, haray fof e men hiɗen nodda ton. Machallah. Samedi 12 février 2022. Ouais.
Ok, jaa ngeen jëf sama gars yi, maa ngi leen di siyaare bu Grand TV la. Donc ñu ñoo invité woon ki nga xamante ne moom mooy Inconnu. Am nañ programme bi nga xamante ne le 12 février, incha Allah, fa lay xewee Buntu Pikine Oxygène. Donc nee nañ entrée bi ñaata la, Inconnu?
Entrée prévente 2000, jour J 2500. Sa faalama billet on attalde jour on, a sooday mo 2000. Sa hewtoyi ton, haray ko 2500 wawata wonde. Way, way.